Passe partout. Jërë ngeen jëf. May sa mbay, jaajëf.
Neel amiin rek.
Jaajëf, amiin yaa rabbal alamin. Jaajëf internet yi ak auditeurs yi. Ak leen di kontaane bu baax. Amiin yaa rabbi, amiin Ndiaye, amiin Baan, yàlla na ñëpp gudd fan.
Ak ñoom.
Ñoom paas ak ñëpp rek daal.
Ak ñi nga jàkkaarloo.
Waaw, ku lim juum, ñëpp rek. Man day ñoom may sa mbay laa jàkkaarloo ak ñoom Ablaye Diop. Yàlla na ngeen gudd fan. Waaw, ak ñeneen ñi nekk ci xelu Baan tamit, yàlla na ñëpp gudd fan. En tout cas kontaan nañu bu baax. Salaamaaleykum Baan, maa ngi lay siyaar.
Du sama xel ak xelu Njaay, ñii ñëpp am jàmm ñu jaar la.
Xalaat bi.
Waaw, mooy yow Njaay.
Ñëpp kenn da koo mënta wax rek.
Njaay day xalaat lu baax.
Jaajëf fay, jaajëf fay.
Jaajëf, yàlla na Ñi ñëpp am jàmm.
Baan nuyool.
Waaw, ñi ñëpp am jàmm, yàlla nañu Yàlla boole jàmm ji. Yàlla nañ ñu ngi baalu àq yëpp ci bés bi nga xam ne mooy bésub Tamxarit, nga xam ne lislaam da cee yàgg am ndam. Waaw, lislaam da cee yàgg am ndam. Waaw, da cee yàgg am ndam. Am na ci yonent boo xam ne ba ko jën wa lekkee, ci bisub Tamxarit la libéro la libéroon. Bisub Tamxarit la Moussa amoon ndam ca géej ga. Bisub Tamxarit la kii ka kan dugg ka frère yi dugaloon ca teen ba. Bisub Tamxarit la li libéroon. Bari na ay bari na, mën nañ ci riim yu baree bari. Kon bokk yàlla na ci Yàlla yóbbu ak jàmm te yóbbu ñu ci ñu yàgg koy fekke.
Amiin yaa rabbi.
Ku ni amin, yàlla na nga ko yàgg a fekk.
Amiin yaa
Ku niwul amin, yàlla na nga ko yàlla fekk yàgg a fekk.
Amiin.
Amin, jërë ngeen.
Ñun wax nañ amin. Ndiaye, ñu ngi lay siyaar.
Maa ngi lay delloo siyaar, Ababacar.
Mu ngi dox.
Waaw, ñoo ngi sant bu baax. Maa ngi nuyu inspecteur Ban, maa ngi nuyu waa Sénégal.
Partenaires yi.
Waaw, na gaaw rek.
Dinaa ci ñëw. Sànq dafa wax ma reetaan. Sama xel dafa dem tey suba bi ma expliqué ki ko laaj sama numéro mu bañ ko koo jox.
Continuer noonu.
Waaw.
Waxul la lu tax joxu ko ko de.
Lan moo tax?
Dinaa la ko expliqué, doxalal ci xalaas yi antaan.
Waaye te ngeen maa dimbali yéen tamit.
Non, Dina la ko jox, dina la ko jox, dina la ko jox, dina la ko jox.
Non, dinaa la ko jox.
Sa copain bi.
Kan?
Soo copain gi waroon amoon événement tey.
Kounkandé.
Waaw.
Dama waatoon ni dootuma ci wax nag.
Waaw, c'est que gars yi, xibaar yi ñuy am souvent ci kii bi, du xaw ma nu ñu ko waxee, xaw ma noo ko loolu ñu koy waxee.
Du fiable mbaa du.
Waaw, dama Xibaar bi wér.
wér te wóor. Te wóor.
Te wóor. Te kenn du ko weddi. Fii nga koy amee ci xalaas.
Ay, même lii waaye am teen doxalal.
Mais man noonu la, noonu lay demee.
Loolu moom réew mi xam nañ ko.
Loolu ngay wax de source.
Sûr.
De source. Jeex na, loolu la. Démb ci 17 heures, police dafa demoon kër Kounkandé, yóbbul ko convocation. C'est pas pour l'arrêter, mais pour xamal ko ni ko lii ñi nga bëgg a def trouble à l'ordre public la, du mën a am. Kilifa yi, gouverneur ak préfet aaye nañ la ko. Ñu jox ko rek convocation pour mu ñëw wuyu si police bu Médina. Soo fi mu nar li tax, pourquoi police bu Médina ak police bu Point E, ñaari police yooyu ñoo séq fii mu naroon a xar.
Soumbédioune.
Fii mu nar a xar, ñaari commissariat ñoo ko séq.
Muy Soumbédioune.
Muy Soumbédioune.
Muy Point E.
Waaw, ak Médina ñoo séq foofa.
Ok, marine nationale waroon na cee bokk.
Voilà, léegi mu C'est ça.
Kii gi la noonu a xar.
Looloo tax tey jii police Médina dem ba fa mu nekk ca boor Yoof, ca armeelu Yoof yi, côté yooyu foofu la nekk, ñu yóbbul ko convocation.
17 heures ci
Xam naa mu tiit nag, yaakaar ne dañ koy jàpp. Man ci sama waaw mu tiit.
Benn Parce que soo nee mu tiit, sénégalais yi nga xam ni dañu koy topp di ko xool duñ la weddi, parce que dañ ko daan faral di gis mu takk ñaari lanti, te démb benn lañ ko gis mu takk.
Voilà, c'est ça. Parce que police ñëw nañ ca këram, fekk ko fa, jox ko convocation. Nañ ko fekkee, xam na tiitoon na lool sax.
Moom Kung.
Waaw, tiitoon na lool. Man li may wax du lu ñuy làmbatu. wala ay
Parce que nag Kung nag, gis nga baan Kung.
Waaw.
Ñun animateurs yi.
Waaw.
Ñun ñi nga xam ni peut-être animation la ñuy def ci réew mi, ñun bëggoon nañu gunge Kung ci xar gi. Ñun bëggoon nañu ko gunge.
Voilà, loolu.
Mais Kung tas na yaakaaru kullu animateur.
Du loolu, dafa demoon Gis nga, dafa demoon ba nekk en danger.
Kounkandé.
Su demoon du xar géej gi, te su boobaa Ñu ñaaw mën na faa am.
Te lu ñaaw mën na faa xew. Ci moom, surtout waaw, dëgg la, dëgg la.
Looloo tax autorité bi tere ko lool.
Dëgg la.
Léegi bi ñu demee yóbbul ko convocation bi, ñëwul. 17 heures, 18 heures, 19 heures ba 20 heures, 21 heures, 22 heures, 23 heures, ba minuit, ba nit ñi tëdd, ñëwul. Brigade de recherche te nañ naan leen beer te nekk police, dem nañ ci fajar gi këram, fekk ñu fa kenn. Dem nañ ci fajar gi këram, fekk ñu ca kër ga kenn. Maanaam waa ji daw na, ndax dafa daw génn réew mi, ndax dafa daw dem làqatu ci feneen. Mais instant bii may wax ak yow, Kounkandé ku dem ci këram ga muy yeewoo du ko fa fekk. Mbir mi lii ma lay wax nii.
Moo ci am.
Moo ci am.
Muy lu wér. Aba, Xam nga lu bon ciy fen? Kii fen day dem ba mu yàgg mu gëm fen ya.
Am na benn kilifa gu ko wax. Am na kilifa gu ne.
C'est-à-dire moom fen na ba fen yi ëpp ko doole. Mu xaati goñ ci fen yi.
Dafa loolu lañ naan ñëg.
Du ñëg, ñàkk jom la. Bul jaawale ñaar yi. C'est-à-dire man su ma gisee nit ñi di ko wax di ci topp, waxuma la xar géej, mais moom buntu néegam bu tëjoo sax mënu ko tijji.
Mais yéen naka ngeen gisee communication bi ñu ci def ci réseaux sociaux yi ak ni ñu ko communiquer nii?
Du loolu. Ñi ko doon invité di ko teg ci seen plateau yi ñoo yab Sénégalais yi.
Déedéet, déedéet.
Non, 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 ñoo yab Sénégalais yi.
pour man xam nga laa foog, xam nga laa foog.
Voilà.
Que dafa baax nga vulgariser lu mel nii, dafa baax nga pousse ko ba ci mur bi. Ëllëg keneen ku war a def ni muy def ni wala ñiy nax sénégalais yi, sénégalais yi yeewu xam ni Kounkandé mi, xam nga ku ko xool Njaay wér ànd ak sa xel, xam nga ni kii Yàlla may ko daara wala bu ko Yàlla mayee ci li muy woote. Yàlla may ko ci.
Mais booy seet nag moom perte ci ñun ñoo ci perte.
Lu tax?
Ñoo topp ci lu amul njëriñ.
Ñun am ñun fii réew mi lu bari amu fi de.
Non, mais xam nga Sénégalais fii dañuy doole médiocrité.
C'est
Je donne juste un exemple. Xale bu jigéen bi gagné concours général bi démb. Su ma doon laaj turam duñ ko wax.
Kenn waxu
Kanti?
Xale bu jigéen bi gagné concours général bi démb.
Concours général bi ñuy def meilleurs élèves yi.
Waaw.
Waaw.
Su ma doon laaj tur bi ñi ma ci tontu du bari.
Fii doo génn fii kay.
Waa jeex na.
Doo génn fii kay.
Waa ji soloon yëre jigéen ñi doon composé gelam.
Waaw.
Jurbel.
Waaw.
Ñëpp xam nañ ko.
Dëgg la
Ça veut dire que ñun lu amul njëriñ li ñuy doole. Moo waral dof bi wax ay waxam damay xar nee naa la néegam bu tëjoo, bu ci menuisier jàppul du ko tijji.
Yow kay am na ku ma ni Am na ku ma ni moom yóbbul na Kounkandé juróomi cinq mbuusu ndox juróom nee na xaru ci benn.
pourquoi ñun ñu bëgg a wax ne.
Xoolal. Gis
En tout cas sénégalais yi moom kaf nañ ci, ree nañ ci, parce que kenn xaarul Kenn xaarul woon Kounkandé quand même mu xar géej gi.
Loolu rek moo ci positif.
Kenn xaaru ko woon.
Dañ ko bëggoon a tiiñal.
Waaye Ñun bu ñu ci
Dañ ko bëggoon tiiñal. Mu indi ñu ci kaf, ñu ànd ak moom ci kaf.
Mais nag soo xoolee interview am démb bi, wax na benn wax bu am solo. Ci affaire am bii ci la xamee ni ndekete nee na sénégalais yi amuñu xel.
Boo demee ba yaakaar ni boo demee ba yaakaar ni
Moom moo ko wax.
Loolu trouble à l'ordre public nag.
Boo demee ba yaakaar ni boo demee ba yaakaar ni sénégalais amuñu xel, c'est parce que yow yaa amul xel.
Moom moo ko wax.
Yaa indi say fen, ñu xam ne da ngay fen, ñu bëgg laa accompagner ci fen yi ba tiiñal la.
Loolu la wax.
Waaw, loolu la de.
Moom moo amul xel. Parce que dañ ko bëggoon accompagner ci jours yi. Mu bañ a xar géej gi, ñu ne ko waaw kay yow kaay waaw bul fi wooteeti. Sax ay non mais quand même.
Gis nga Gis nga état
Mais ñi nekk Europe nag ak ñi nga xam ni ay client am nañu xaw a yeewu nag tuuti ak ñeneen ñi mel
Non, client Kounkandé amul client Sénégal. Bitim réew la, waa bitim réew lay xaw a rey. État bi war naa jóg ci genre charlatan yu mel nii te ne ci réew mi. Ñi ngi bëgg a rey nit ñi. Waxuma la wax lu amul rek, mais sa waay ni ñuy def, ni ñuy arnaquer population bi ëpp na ëpp goo xam ni soo ci waxee ñu yow dëkkal la foo dëkkul.
Léegi may ma man Xam nga jamono ji.
Mais neen dem rek. Waaw.
Ci suba ak léegi nii ñu ngi may woo. Naan ma fu ñu mën a amee pompe bi, pompe vite fait, parce que nee nañ weñ yi dañoo dellu si. Pompe vite fait.
Lekk cere weñ la biiw moom baaxul.
Waaw, léegi nag Nañu jokkoo ak établissement waa Kër Serigne Touba Fall et frère.
Weñ yi bari na lool.
Pompe vite fait bi ñuy jaay, dara mënu ko, dara gënu ko aay ci weñ yi ñuy gis. Am nañu également cuuraay buy dàq ay yoo, am nañu frotté vite fait, am nañu brosse à dents vite fait. Beneen partenaire bu ñu àndal ci xalaas di leen remercier bu baax a baax moo di Optique Vision Plus Sénégal yi nekk ci promo tabaski di ko wéyal. Nee nañ sax après tamxarit dañu koy wéyal, ndax dañu jël benn lunette progressive simple, vision de près, vision de loin, may la anti reflet, di la ko jaay ci 35 000 francs CFA. Optique Vision Plus Sénégal ngeen mën a jokkoo ak ñoom ci 33 824 54 57. Beneen partenaire boo xam ne ñoo ngi ànd ak ñoom ci xalaas ñoo di waa TDK yi indi gamme bu yaatu bii di Like. Like gamme la boo xamante ne ji lépp luy neex ci parfum rek am na ko. Ñu tegal la ci savon Anako di savon thaïlandais bi bu baax lool ci yaramu doomu aadama. Fabri Métal également ñi ngi leen di gërëm bu baax a baax, ñoom ñi nga xam ne ay champion lañu ci wàllu métal ci sous région bi, ci Afrique sax laay wax, ndax ñëpp a leen naw ci àdduna bi. Fii ci Sénégal ñi ngi fi wane seen bopp bu baax a baax. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, spécialiste ci wàllu matériel sanitaire, tuyauterie, matériel industrie, mais également di yor matériel yu baax, di liggéey lu am solo ci wàllu pompage. Rue Valmy angle Ngalandou Diouf, foofu la comptoir commercial de plomberie du Sénégal nekk. Am nañu place tool bi ak angle Faidherbe. 77 517 98 29.
Joyeux anniversaire madame Diop Aminata Dramé ci RTS. Kooku moom ba nga ma indee ci xalaas gi ba tey, amul xalaas gu ko raw, te yëpp da koy enregistré di ko tegal jëkkër ji guddi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ñu ngi naayoo.
RTS.
Mooy RTS la nekk.
Ndeysaan.
Ndey Aminata Dramé ca RTS.
Ndeysaan.
Ndiaye.
Ban?
Abaa fekk na ko fi démb de.
Déedéet.
Waa ji Mbuur la ne. Xaritu jël maanaam dafa violé xaritu doomu xaritam boo bu am 11 ans boo xam ne Munta wax, xel mi neexul.
Bu am 11 12 ans quoi.
Ku mënta wax?
Xale bi ki ñu violé.
Xale bu jigéen.
Te moom ki ko violé mat na, am na plus de 50 ans, xaritu paa bi la, mi ngi ci kër gi tout le temps, ba xale ba ëmb ay seex, def avortement, ñu nëpp nëppal affaire bi daal. Paa bi daal la nee na moom ginnaaw mi ngi jënd garab yi di toppatoo xale yi def sawa may xamal nit ñi waa ji arrêté nañ ko démb.
Xalaatoon naa ko.
Waaw, papa ji moo doon wax démb.
Waaw.
Ñu yeggale paa bi.
Biñ ko yóbboo hôpital, ah, bi ko médecin bi seetee, daf ne kii mi ngi ci juróomi weeram fi mu toll nii actuellement. Mais biñ ko laajee, daf ne moom Mademba moo ko ko def. Léegi biñ wooyee Mademba laaj ko, mu ne leen man la, buñ ma doon rey it man la. Ñu ne ko yow la, mu ne waaw. Léegi sama doom bu góor bi ma ne ko bu fekkee ne nag moom la de, ah, nangu na ko ba nangu na ko, garaawul, nan ko topp rek, lépp loo xam ne lii war na ci xale bi moom na ko def.
Est-ce que yow noonu nga waroon taxawee, maanaam ci garaawul, est-ce que noonu nga waroon taxawee?
Ah.
Ma ne est-ce que loolu moo waroon nekk sa taxawaay?
Ah, déedéet.
Est-ce que aussi amul benn càgganteef ci xale bi, parce que xale ba am 11 at?
Loolu la rek, mais kenn sàgganew ko, kenn seetaanu ko, ndax moom magam ñoo fi ne. Dama leen di yedd guddi, di leen yedd bëccëg, di leen dóor naa leen ba taay sax ci problème affaire taxaw ak góor yooyu. Du renk rek pour bañ yu mel nii. Moom nag am xelam xam naa demewul noonu. Kii moo ko ëpp xel, nax na ko ba def ko ko. Waaw, lii rek la, mais du question dañoo sàggan wala ñu koy seetaan ba lii daal ko, déedéet. Demewul noonu de.
Léegi fi ñu nekk nii, xale bi avorté na, ñaari doom yi génn nañ àdduna.
Waaw.
Fii ñuy waxee nii nii nii, ban taxawaay ngeen nar a taxaw, yow mi papam ak yaayam ak mbokki xale bu jigéen bi?
Xanaa ñu waxtaan rek ba ko seet ko fu ñu ko war a teg rek. Bu waree dem ci yoon, ñu yóbbu ko ci yoon, ndax mayit ah dafa am ay mbokk. Waaw, magam bi, magam bu góor bi nii, wax dëgg Yàlla moo ko taxawu fi mu toll nii actuellement. Lépp loo xam ne lii war na ci moom moo ko ci def, mais bu doonte nag moom kon ba nëgë ni moom dañ koy fàtte. Waaw.
Léegi daal da nga jàpp ne bu fekkee jar na dem ci yoon, da ngeen dem ci yoon.
Ah, waaw.
Léegi baale bi ngeen njëkkoon baale ba ñu waxee ni ah comme que waa ji nangu na kook yooyu noonu ngeen bàyyi. Est-ce que yéen tamit aussi doon ci am part de responsabilité?
Ah, moom daga moom sart yi ñu ko tegaloon, li mu tegaloon defu ko. Sart yi ñu ko tegaloon moom defu ko. Xam nga ne benn 2000 mënut dara ci hôpital.
Léegi est-ce que yéen aussi en tant que parent responsable def ngeen seen wareef ci seen doom? Ndax tey jii Yàlla tere bu génnoon àdduna, yéen ñëpp kenn seen loxo du ci génn. Léegi sa xarit bi moom nee na xale bi dafa bëgg nga may ko ko jabar.
Ah.
Sa xarit bi nee na dafa bëgg nga may ko ko jabar.
Ah, sama xarit bi man mënatuma koo may jabar.
Ah, lu tax?
Ah.
Lu tax?
Ah waaw, def na lim def ba pare. Kii mi ngi nii am na doom. Ordonnance yi mu jënd yëpp mënu koo jënd. Boo ko mayee mooy lool.
Mais est-ce que tey jii nii xale bi bu avorté wul woon, yéen di ngeen ko dénoncé?
Ah.
Ma ne est-ce que tey xale bi bu avorté wul woon, maanaam bu ko toppatoo woon, di jënd ordonnance yi ba xale bi am doom ci jàmm, est-ce que di ngeen ko dénoncé?
Ah. Déedéet.
Doon ko dénoncé de?
Kon duñ ko dénoncé, ndax dañuy xam ne moom daf na waru garam, xañ na nag li ci des ñu bàyyi ko ci loxoy suñu borom bi rek. Mais nag dem na ba yooyu yëpp mënu ko. Waaw, kon ku ko may ba gën a andi lu problème rek de kii fi mu toll nii actuellement mënul dugg néegu sëy.
Ma dem ba waaye. Non, ma dem ba ku ko gën a nekk guerrier amul. Ma dem ba moo téq téq mbuur gone gii nga xam ne amul bopp, xel mi ñëwul, mënta wax bu baax, maanaam nit ku wéradi la.
Léegi ki doon wax nii mooy papa xale bi.
Mooy papa xale bi, yaay ji wax na démb.
Mais ci li xew lépp.
Waaw.
Ana ki violé ak moom? Nan Ak nan la ko violé?
Mooy njaag. li naan Li naan kii yaay njaag.
Njaag, waaw.
Njaag ci boppam mooy Ma demba déglu ma demba.
Njaag. Ay ci na ñëw.
Yaa ëmbal seen rakk bu am 13 at.
Waaw, maanaam Yàlla suñu borom def na dañ ko seqoon quoi. Boobu nag ñu ngi nekk ci weeru tabaski bi quoi.
Après grand frère bi nii daal di ma woo ni ma: "Ah, maa dem, man de wax dëgg Yàlla dafa am nouvelle bi ma dégg." Ma ne ko: "Ah, ban nouvelle?" Mu ne ma: "Sama rakk ji." Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Ah, dafa am te nee na yow la." Ma ne ko: "Waaw, Mbuur lu mu rëy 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 man la tudd." Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Kon jàppal ni loolu la quoi, man la. Li am moom am na ba pare. Su ma waxee du man, damay wax rek lu neex nit ñi wala lu neex sama bakkan, waaye wax ma sama diggante ak sama borom." Yaa dégg waaj? Waaw, ma ne ko man maa ko def. Mu ne ma: "Ah, léegi nag?" Ma ne ko: "Waaw." Tombe instant boobu tabaski jot si, ma amee loxo sama ñaar baaram ñëpp di métti, ma nekk noonu di taxale ndax événement bi gis quoi. Après nag moo ma si diggante boobu noonu xawoon na am quelques ordonnances yi ko amoon noonu quoi. Yàlla suñu borom def na après instant boobu taxale am na quoi. Yàlla def ma envoyé ko sama weccet la rek. Ordonnance bi moom, wax dëgg Yàlla suñu borom moom méttiwul quoi. Si diggante bi nii li ma jot a jënd ay ordonnance méttiwul.
Léegi ma dem, yow ñaataat nga am fu jamono bi?
Man 89 laa judd.
Yow xaritu papa yi xale bu jigéen bi nga?
Waaw, papa yi xale bu jigéen bi de, wax dëgg Yàlla suñu borom sama diggante ak moom moo jiitu maanaam xale bu jigéen bi quoi. Loolu moom Yàlla suñu borom moom dafa def bu yàgg.
Xale bi nekk way laago, feebaru xel, am 13 at.
Waaw.
Maanaam bu fekkee yow xaritu papaam nga.
Waaw.
La moo tax jàppee ko comme sa doom, loolu ngay egg ci kawam?
Seytaane bi ma mënee ne c'est la première fois mu ngi doog a am ci sama àdduna. Parce que loolu noonu wax dëgg Yàlla suñu borom moom ku dee sa bàmmeel góor gi foofu moom seytaane mën na ma fa ëpp ma fa doole.
Yow da nga ko daan yóbbu sa kër wala ci seen kër ñoom nga ko doon sàkkuwee?
Non, non, déedéet. Daan ñëw fee sama gàlle sax saare dugg suñu kër fekk mu nekk, ndax moom it xelam daal branché wu na ci man quoi.
Sa yaram daanu woon daw boo gisee xale bu jigéen bu laago ba pare nekk mineur? Xam nga luy mineur?
Waaw, xam naa ko.
Sa yaram daanu woon daw boo daan xalaat loolu ci?
Wax dëgg Yàlla suñu borom dama daan am saa ñëwantel ci moom.
Jamono bii nii xale bi avorté na, yaa ngi seen biir kër.
Waaw.
Fi ñu nekk nii.
Waaw, maa ngi seen biir kër parce que xam nga lu waral loolu? Waaw, maanaam booy bi bu ñu demee moom ba muy am doom, dafa am ay ordonnance yu ko war yoo xamante ni man maa ko war a def parce que.
Léegi xale bu jigéen bi nii ku la ko may di nga ko takk?
Bien sûr, ni mu demee nii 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 ni mu demee nii, wallahi lazim ku ma ko may ma takk ko, barke Seydina Muhammad.
Non, pas ni mu demee, ku la ko may di nga ko takk ndax mbëggeel?
Instant yii nii wallahi waaw. Wallahi lazim man dama koy takk buñ ma ko mayee.
Parce que en fait Ñun mineur la ñuy wax instant bi, koo xam 13 at la am, mineur la ñuy wax nii.
Kan man? Waaw.
Mineur la ñuy wax koo xamante ni.
Waaw.
Maanaam déjà da waxuma sax. Waaw. Am ñàkk am wér di xel, mais.
Waaw.
Du moment que mu nekk mineur rek.
Waaw.
Def nga délit.
Waaw.
Beneen bi mooy mu nekk mineur ba pare am wér di xel.
Waaw.
Am wér di
Waaw, man seytaane bu ma ci ëppee doole loolu moom loolu noonu ma lay wax ni wallahi azim moo nekk ci man. Profité wu ma ko ci dara parce que man du ma profité dara ci lenn, mais Yàlla suñu borom natt bi c'est la première fois seytaane mën ma ëpp ma doole, xam nga ma tooñ doomu jàmbur. C'est-à-dire ma la ak ni mu demee nii.
Ñaata yoon nga egg ci moom?
Ñaata?
Ñaata yoon nga egg ci moom?
Kan moom? Maanaam moom ay quatre fois moom plus tard moom ci lay yem quoi normalement, waaw.
Xale bu jigéen mën na wax?
Xale bu jigéen, waaw, man damay waxante ak moom.
Non, maanaam est-ce que mën na wax comme man ak yow ni ñuy waxee ni may laaj nga may toon, est-ce que moom mën na wax?
Xam nga am na noo koy bëgg a profité wax ji de, mun ta profité waaw wax ji carrément day wax kay, carrément day wax, mais maanaam wax ji après yow mi di wax ak moom daanaka moom wax ji mooy xaw a dese set ci moom boo miinantewul ak moom, mais soo miinantee ak moom noonu xam nga booy wax ak moom nga jël temps nga bàyyi nga bañ ko profité pour mu wax forcé nii rek après du takk quoi.
Waa léegi Waa léegi ma dem ba.
Man day wax ak man naaj. Waaw.
Koo xamante ne waxam setul.
Waaw.
Am na wér di xel ci li mbokkam yi wax.
Waaw.
Am na laago loxo, am na laago tànk.
Waaw.
Kooku na lay xamee mbëggeel bay bëggante ak yow?
Li ma la wax rek maanaam loolu moom xam naa ne moom Yàlla suñu borom la jóge waaw vraiment.
Yow da nga koo doxaan mu nangu wala?
Kan moom? Moom waaw moo ko doon expliqué xam nga comme ça ay affaire xale nii rek xam nga léeg-léeg après booy naan ko ah Maguette séeri maa dem ba man tam ma naan sama séeri Maguette affaire yooyu noonu maa séeri ma xam nga Maguette maa dem ba laa koy may comme yooyu noonu rek ay wax yoo xamante ni daanaka far nag après mu mujj nag demee nii.
D'accord, léegi nag comme que léegi Yàlla dogal malheureusement que avorté na ñaari doom yëpp.
Waaw.
Léegi yow lan nga ci xalaat fi mu nekk nii?
Ma jéggalu leen. Yaay dégg wax ji. Yoon bu taxawoon fii sax sama kanam bu xam nga bu nangoo ma jéggalu leen parce que damaa tooñ ñëpp, tooñ fépp, tooñ loi. Waaw, maanaam après man ginnaaw Yàlla ak yonent bi ndaw si comme ni mu demee nii man mu mën a doon sama alal man loo xamante ni tey jii man maa ko téye sama loxo. Xaw ma gisuma lenn lenn lu ma bañ ci moom. C'est-à-dire papam ak yaayam xam nga ak doomu adama yi bi ñu waxtaanee bi ñu ma ko nangoo may man bëgg naa.
Mi ngi noonu maa dem baa ngoog loolee la def ay assuma xale bi 11 ans la am mënta wax Yor feebaru xel. Waaw, mënul dara boppam.
Parce que man histoire bi day daw sama yaram.
Man mun ma cee wax.
Waa
Mais li nga wax sànq mooy moom waa ji doon wax ni.
Waaw.
Yoon jàpp na ko.
Waaw, commissariat bu Mbuur, commissaire seen jàpp jël, fekk nañ ko këram démb daal ba jël ko yóbbu.
Mais waruñu ko jàpp moom kese.
Kan ak kan lañu war a jàpp?
Yaay jeeg papa ji.
Ak waaw, ndax dañoo seetaan.
Surtout papay xale bi.
Dañ xaw ma ndax dañ leen di tëjam déet de, waaye ñoom it war nañu wuy ji de.
Waaw, war nañu wuy ji moom.
Surtout papa li mu wax nii.
Parce que nag Passepartout laaj na ko lu am solo, mooy est-ce que du yéen a sàggane xale bi ba tax mu fragile? Am na yoo xamante ni boo duggee ci kër, ñeme ko faa def rek, c'est parce que da ngaa fekk ña ca kër ga, maanaam jàppuñu ko jàpp bi war.
Sàggan danoo sàggan.
Waaye léegi li yéeme kay mooy interview bii ñu def ak waa ji ak papa waa ji ak papay xale bi ak yaay xale bi, ci même portable bi lañ ko def. Maanaam dañoo wax ak paa bi, wax ak mère bi, wax ak waa ji bi leen di woo pour jël ay information.
Toog.
Waa ji fa la ma nga ca kër ga, def na li muy def ba pare, chaque jour ma nga ca kër ga.
Léegi nag deuxième erreur baa ngi noonu, parce que xale bi heure bu ko gisee, fi du toog. Ça veut dire que même bu ko laalul day des ci bopp.
Yow lu mu la wax may maa jafe kay waaye.
Yow Yow yaa ni Yow yaa ni bi ñuy interview pa bi ak mère bi ak waa ji def violé.
dolli ma jafewul. violeur bi Ma ngi ca kër ga.
Téléphone bi moo paas kii paas kii.
Waaw, paas Dañoo woo mère bi wax ak moom, paa bi di sangu, mère bi paas ñu violeur bi.
même téléphone bi.
Ñu wax ak violeur pare, paa bi sango pare, ñu jël ko.
Waaye allo présidence, dégg ngeen.
Boo cere.